Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala ashrafi alambiyaai walmursalin, sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa saxbihi wa xadimihi wa ummatihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi sant Yàlla bu baax tey julli ci yonente bi alayhi salaatu wassalaam, di am mbégte bu baax ngir tàmbule liggéey bi, di ubbee kàddu yi ci ñaanal xalifa borom Daarul Muxti, Sëriñ Xaalid. Ñu koy ñaanal Yàlla mu yàggal ko fi lool te wéral ko ba yéene yim am ngir liggéeyal ko borom Daaru Muxti, suñ borom may ko fan wu gudd ak kattan bam defe ko nam gën a kawee njortam. Noonu la ñuy nuyoo mbooleem kilifa yi nekk Daarul Muxti yépp, di ziyaar ñëpp, di ndokkeel ñëpp ci bis bu màgg bu tedd bii ñu dëgmal, di ñaan Yàlla yóbbu ñu ca ak jàmm. Ngir njëkkanteeg waxtu wi, li fi dajale mbooloo mépp ci la ñuy ñëw, muy conférence bi am solo bii ñuy def ngir waajale ko màggal gi, mu bokk ci yu am solo yi nga xam ne dañ koy def ngir waajale ko màggal gi. Ñu ciy sant bu baax nag comité d'organisation bu màggal Daarul Muxti, rawatina commission culturelle ak communication ak kuréel takku defar Daaru Muxti, nga xam ne ñoo ci ànd ngir organiser ko. Ñi ngi ciy sant bu baax a baax. Xam naa waxtaan wi tomb bu am solo la comité wala la commission culturelle tànnoon ngir ñu waxtaane ko ren ci màggal gi, muy tomb boo xam ne jamono laaj na ko ngir ñu jàngat ko ba ku ne man cee jariñu. Ki ñu war a defal waxtaan woowu nag muy mbokk mu baax moo xam ne fii la dëkk ci Daarul Muxti, muy docteur sëñ Mor Talla Cissé. Moom lañ war a àndal ci jataay bi ngir mu waxtaane thème boobu. Moom nag, ci xamle gu gàtt, ni ma ko waxee, Daarul Muxti gi la fekk baax, fi la tàmbulee it am njàngam ci boroom xam-xam bu mag boobu di sëñ Abdourahman, ñu ñaan Yàlla mu dolli ko ngërëm ak yërmande. Foofu la tàmbulee am njàngam. Ginnaaw bi la fi bàyyi ko dem Dakar ci franco arabe Fadilu Mbakke, wéyal fa am njàngam. Ginnaaw bi la bàyyi ko ci réew mi dem Misra, Égypte, ngir wéyal am njàngam. Ginnaaw bi mu jógee Égypte, dellu si waat na ci réew mi ci daara ju mag ji di université Cheikh Anta Diop. Fa la ko Yàlla wërsëgale mu defee fa thèse doctorat. Kon boroom xam-xam boobu lañu war a àndal jataay bi. Moom nag bindkat la, conférencier la, waaye it li ñuy wax tarjama, mooy traduction it da koy def. Inspecteur la ci wàllu jàngale ci université Cheikh Anta Diop, dafay jàngale, day jàngale it ba tey ci université Cheikh Ahmadou Bamba bii ci Touba. Kon moom sëñ Mor Talla Cissé moomu, moom lañu war a àndal jataay bi ci thème bi mooy kunkaati man xasiida ak sëñ Touba gu am solo googa, naka lañ ko mën a jëfandikoo ba am njàngalem wala jikkoy lislaam yu am solo yooyu. Thème boobu la war a ànd ak ñun. Ñuy ñaan Yàlla mu defal ko ci ndam yu kawe kawe. Ñiy déglu it ñu dégg ci lu leen jariñ fu waaye mën a nekk te ñuy déglu. Yaakaar naa ci biir jataay bi sëriñ Xalil moom sëñ Moustapha Hafsa danañu dab bu sëñ Mor Talla noppee mooy def commentaire bi. Ñuy nuyu bu baax kilifa yi ci jataay bi yépp, di ñaanal sëñ Mor Talla suñ borom defal ko ndam ci liggéey bi nu ko sant, te am nañ ci yaakaar bu baax a baax ndax boroom xam-xam bu mag la. Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi ajmain. Ginnaaw loolu, maa ngi yëkkati nuyoo bu gën a tedd, bu gën a kowe.
jëme ko ci Cheikh Khalid Mbacké mi nga xam ni moom la Yàlla teg ci kanamu njabootu boroom daaru. Yal na ko Yàlla sàmm, sàmm ko, may ko fanu gudd ak wér-gi-yaram, ba yan bi nga xam ni moom la yanu mu eggale ko fi nga xam ni moo gën a rafet. Di teg ci nuyoo bi porte-parole borom waa porte-parole dëkk muy sëñ Bass Abdou Khoudoss, di ci teg suñuy jawriñ sëriñ Abdou Samad Mbakke mu sëñ Muudu Aw Balla, di ci teg itam mbooleem kilifa yi nga xam ni ñoo nekk fii, di ci tudd sëriñ Maam Thierno Bass Anta Niang ak sëriñ Maam Thierno bu sëriñ Zubayr ak sëriñ Mahmoudan mu sëñ Khalid ak sang yi nga xam ni ñoo nekk ci sama wet, sëñ Abdou Khoudoss Bass Anta Niang ak sëñ Modou. Maa ngi nuyu itam mboolem kilifa yi nga xam ni ñoo fi nekk, di nuyu invité yi, di nuyu ñi nga xam ni ñoo teew ci jataay bi yépp. Di amati mbégte ñëw ànd ak yéen liggéey bi, liggéey bi nga xam ni mooy ndono li fi Maam Thierno bàyyi, ñu sàmm ko, préserver ko, waaye itam wàcce ko ci nit ñi ba ñu mën cee jariñu. Ndax Maam Thierno liggéeyal na Sénégal, waxuma yoonu murit, waaye liggéeyal na Sénégal liggéey bu rëy boo xam ni nit ñi war nañ koo xam, waaye mën nañ cee jariñu. Bu fekkoonte ni li nga xam ni moom la Maam Thierno ëmb ci ay valeur, ci ay vertu, tasaare nañ ko ci réew mi, kon wees nañ fi ñu nekk. Ma jëlee rek li nga xam ne moo aju ci liggéey. Ca liggéey buñ ko waxee ci Sénégal, li nit ñi njëkk a xalaat mooy mbay, muy agriculture. Bu ñu xamee ni 70% ci force vive yi, ñi nga xam ne ñi nga toll ci liggéey, ci mbay lañuy yëngutu. Waaye xëy na valeur yi nga xam ne moom la Maam Thierno doon incarné, valeur yooyu baykatu Sénégal yi xamuñu ko, wala bokk buñ ko xamee itam jëfandikoowuñ ko. Kon tey moo tax ñu war a waxtaane benn thème bu am importance, mooy xasiida bi nga xam ni moo tudd Kun Kaatiman. Nan lañ ko war a jëfandikoo mu nekk balwaay boo xam ni danañ ca jële jikko yi ab jullit war a làmboo. Loolu mooy thème bi. Bu fekkente ni dañ koy tënk ni ñu ma ko joxe woon, mooy Kun Kaatiman, source d'inspiration pour l'éducation aux valeurs islamiques. Kon balaa ñuy jàng xasida bi, damay tàmbalee ci benn introduction bu jëm ci yoonu murit, lan mooy ay piliers. Su ko defee ma door a contextualiser xasida bi, maanaam dugal ko ci benn cadre historique waaye itam benn cadre technique. Su ko defee ma door a jàng xasida bi, tekki ko. Mu ci jógee nag ñu jéem ko analyser xasida gi lan la ëmb. Su ko defee ci point bu mujj bi ñu xool yan valeur islamique moo nekk ci xasida bi koo xam ni war nañ ko wàccee ci ndaw ñi. Ma fàttali ni fu ñu tuddee Kun Kaatiman rek, ñépp day xel yi day dem ci Ñiy jàng, ndax dinañ ko gis, sëñ bi mi ngi ko bind koo xam ni dafa demoon doon jàngi. Kon ci sama introduction damay wax mouridisme bu doon ab néeg, yan keno mooy yi nga xam ni, yan jën mooy yi nga xam ni moo ko yenu, maanaam yan pilier, yan fondement, yan principe. Ku tudd mouridisme da nga wax jébbalu, ndax jébbalu moo lay boole ci yoon wi. Jébbalu itam day mel ni benn contrat moral la boo xam ni day nekk diggante taalibe bi ak sëriñ bi. Loolu mooy bi ci njëkk. Bi ci topp mooy li ñuy tudde ndigal, topp ndigal. Topp ndigal, mën nañu wax ni bu fekkoonte ni mouridisme ru yaram la, topp ndigal mooy nekk ruum, ndax topp ndigal bu fa jógee rek dara desatu fa. Ba ca topp mooy jaamu Yàlla. Kenn mënul wax mouridisme ci waxoo jaamu Yàlla, ndax sang bi nga xam ni moo sanc yoon wi, ci jaamu Yàlla la ko sanc, jaamu Yàlla gu sell koo xam ni mi ngi ko teg ci ngirum Malik Ibnu Anas, imam Malik Ibnu Anas mi nga xam ni mooy référence ci li féete sowu jant ak dëkk yu bëree bëri bëri. Waaye itam bu jëlee ngirum El Hadji Malik, imam Malik, daf ca teg li ñuy tuddee ak tasawuf. Tasawuf boo xam nag tasawuf amali la, pratique la, nekkul tasawuf philosophique. Kon jaamu Yàlla mën nañu wax ni mooy ponk bi gën a am doole, gën a rëy, gën a dëgër ci yoonu murit. Ba ca topp mooy li ñuy tuddee bëgg sëriñ bi. Bëgg ko, bëgg nit nag, maanaam ci Alquran da ngay wax ni bëgg Yàlla. Bëgg Yàlla mooy topp ay ndigalam, bàyyi ay tereem, jël Yàlla teg ko ci sa kanam, nga xam ne doo gis dara lu dul moom. Naka noonu la ñuy bëggee yonente bi, kon noonu itam la ñuy bëggee Sëriñ Touba. Bëgg Sëriñ Touba nag ci ñun ay doomu aadama mën nañ ko manifester ci yu bëree bëri. Tudde gi ñu koy tudde suñuy doom wala suñuy sët, tudde gi ñu koy tudde quartier yi ñuy dëkk, wala doog dëkk bi nga xamee ni si fa la nekk ñu tuddee ko quartier bi ñu dëkk wala dëkk bi. Yooyu ay expression d'amour voué à Cheikh Ahmadou Bamba la. Beneen ba ca topp mooy di ñuy tuddee joxe àddiya, xidma ci la bokk, liggéey ci la bokk, jàng alquran ci la bokk. Waaye bi nga xam ni xëy na moo ñu tax a jóg tey mooy li ñu tuddee sàkku xam-xam. Sàkku xam-xam dafa nekk ponk ci yoonu murit, ponk bu rëy rëy sax. Sëriñ bi néew na mu bind mbind mu yaatu ca tudd ca sàkku xam-xam. Waaw, soññee na ci, toog na jàngale, wut na ay nit, sanc ay daara jox leen ñuy jàngale, ba ci ñaari taawam yi muy sëñ Muudu Moustapha ak sëñ Fàllu bi nga xam ne sëñ bi mi ngi nekk Jurbel à partir de 1912, da leen yebaloon Touba ñu dem di jàngale foofu. Loolu ñu bari xamuñu ko. Sëñ Muudu Moustapha toog na jàngale, sëñ Fàllu toog na jàngale. Temps booba sëñ Mbàkke Buso moo nekkoon Daaru Salaam, léeg-léeg mu ñëw ci daara ji ci Touba xool sëñ Moodu Moustapha ak sëñ Fàllu ñuy jàngale. Loolu Paul Marty bind na ko ci téereem. Kon xam-xam ponk bu am doole la ci yoonu murit, ndax sëñ bi da koy wax ni wa man nahaakumu an taallumi fa nahyuhu ila dalaali yantami. Ku leen tere ni bu leen dem jàngi, ni ngeen xam ni tere googu mu leen di koy tere tegu ko fenn, man ci ak réer rek la ko teg. Dem na sax bay wax ni Al ilmu wal amalu jawharaani, xam-xam ak jëf ñu ngi mel ni ñaari gànjar, wurus ak or. Dem na sax ba wax ni bu ma ci doon tànn loo nag, xam-xam lay tànn, ndax jëf bu fekkente ne xam-xam lalu ko, jëf ja mun naa yàqu. Kon xam-xam noonu la amee doole ci yoonu murit. Ba loolu moo tax kon xasiida bi nga xam ni moom la ñuy bëgg a jàngat tey, génne ci ay valeurs islamiques, la ci ëpp doole xam-xam lay wax, ca kuy jàng itam la ko bindoon. Kon xasiid, damay dem kon ci sama premier point bi, muy contexte historique xasiida gi. Kañ la ko sëñ bi bind? Kañ la ko bind? Xam naa wax benn date bu précise ni at sàngam la dina jafe, waaye su fekkente ni wér na ni sëñ bi moo ko bind, damay jàpp ni bi nga xamee ni si Maam Mor Anta Sali jóge na Saalum bi ñu reye Maba Jaxu, Lat Joor ñibbi si Kajoor. Kon bi mu ñëwee Pataar, diggante Pataar ak Mbàkke Kajoor, ci jamono jooju la ñu war a bind xasida gi. Li koy firndeel mooy ni su fekkente ni dañu wax ni Maam Ceerno Birahim la ko bind, wax jam cay wax, waxu ku jàng alxuraan la ba mokkal ko, ba tàmbalee jàng xam-xam ba am benn niveau, moom la ko bind. Na wax ji du wax ju simple, maanaam niveau d'expression bi, baat yi muy jëfandikoo du baatu koo xam day commencé jàng lañ koy wax. La ca nekk itam ci ay valeur ak i conseil, du xale buy jàng alxuraan lañ koy wax. Kon bu ma sukkandikoo ci texte bi, kii juñ na ko léegi nii, man li ëpp ci samay gëstu sociolinguistique. Sociolinguistique boo koy jàngat, boo koy jëfandikoo, da ngay xool mbind mi la ca nekk, nga jàngat ko, après nga génn ci say xalaat. Am na lu ñuy tuddee stratégie discursive, maanaam kiy bind nan la jëfandikoo langue bi, nan la jëfandikoo kalaama bi. Loolu daf lay orienté nga mun a analyser texte bi, nga mën ko jàngat njàngat koo xam ni dana wér, dana tegu ci xam-xam. Kon bu fekkee daal jàngat naa ko noonu ci ni ma wax noonu, dañuy jàpp ni diggante Pataar, Pataar mi ngi nekk ci Kajoor, waaye ci booru Njaañ féete nële, diggante Njaañ ak Kër Samba Yàlla, ñi xam ne xam nañu Kajoor. Dama jàpp ni foofu lañ ko binde, ndax bu fekkente ni bi ñu demee Mbàkke Kajoor la, yaakaar naa booba Maam Cerno tollootul ci nekk laxas di jàng. Jàpp naa itam ni bu fekkee Maam Cerno la ko bind itam, mooy bi nga xam ni jóge na kër Maam Mor Anta Sali ci ndigalul Sëñ Tuuba, war a dem jàngi ci booru Louga, wala bokk mu war a dem jàngi ci Xaadima Jaxate Kala, comme niñ ko xamee. Kon ci contexte historique bi loolu lañ ci mën a wax ni kon ñi ngi ko bind, sëñ bi mi ngi ko bind xëy na avant muy dem Mbàkke Kajoor, kon avant muy dem Mbàkke Bawol, loolu moom lu wér la. Ñaareel ba mooy ni ndax sëñ bi moo ko bind, am na ñu koy sikki sàkka, waaye man sikki sàkkawuma ko, ndax boo xoolee wax ji ni mu demee ak mbindin mi, dana jort ni sëñ bi moo ko bind. Ñaareel argument bi mooy ni boo demee ci Silkul Jawahir ci page 634, boo demee da nga fekk xasiida gi Silkul Jawahir ci référence yi gën a am doole ci mbindum sëriñ bi ci la bokk, mook Alfulkul Mashhur ak Almajmua al Kubra ak Almajmua al Sughra ak téere yi nga xam ni ñoo ñuy jànge, lu mel ni ki Masaalikul Jinaan, Jawhar Nafis ak Tazawudu Sixaar. Kon Bu ñu sukkandikoo ci ni ma nga ca Silkul Jawaahir rek, kon mën nañu jàpp ni sëñ bi moo ko bind. Ci itam li gën a bari nee nañu Maam Thierno Birahim la ko bind. Kon bu ma jógee ci contexte historique bi, damay dem ci deuxième point bi, jàng xasida gi, jéem koo tekki. Buñ paree nag ñu jéem a xool xasida gi lan lay wund. Kon xasida gi guddut, 8 bayit la. Mi ngi wax ni: kun kaatiman li durri wal bu'sa tanal qasdan wa taalul jiila yaa mutaallimu. Laa tuksiri shakwa fakun mutajallida xatta yadunna annaasu annaka muncamu. Falcilmu laa yuctaa liman yaxsha tawan, bal rabbuna cabdan sabuuran yulhimu. Daawim ala darsi alculuumi mutaalica, yaa wayxa timsin littawa yatajamjamu. Laa tashtaxil birrizq id Rabbul wara mutakaffilun rizqa alladi yataallamu. Waxsha alilaha lidiinihi mutaxaafida id laa yanaalu alcilma caasin mujrimu. Naai alkawaaciba walgawaaniya wactazil in tadnu minha min radan laa taslamu. Laa tashtari dunya bi uxra ya fata, man baaca nuuran bidduja fa sayandamu. Lii la xasida gi wax. Xasida gi mi ngi ko bind ci baxrul kaamil, waaye boo defee ndànk da nga yaakaar ni rajas la, ndax boo ko jëlee lépp comme niñ ko xamee, bayit bu nekk 6 taf'ila lay am. Boo boolee 8 bayit yi mi lay jox 48 taf'ila, waaye 48 yooyu 12 rek la ci sëñ bi respecté wazn bi, maanaam taf'ila bi niñ ko war a tege mooy mutafaa'ilu. Loolu moo tax bi ñuy jàng arod dañ lay wax ni la boo gisee benn xasida lépp nekk mustaf'ilun mustaf'ilun ba ci fin bi amul benn mutafaa'ilun, jàppal ni rajas la. Waaye boo ci gisee benn mutafaa'ilun kon jàppal ni kaamil la. Kon 48 taf'ila la, 12 nekk ci mutafaa'ilun, kon baxru bi baxru kaamil. Baxru kaamil nag bokk na ci buxuur classique yi nga xam ni ci lañ daan woye, rawatina bu fekkente ne li ngay woy dafa am solo, mu nekk lu sérieux. Ca fii ci taxawaay boobu lañ taxaw. Lan lay wax? Mu ni yow mi jàng, nëbbal say lor, li lay metti, li ngay daj, li ngay jànkoonteel, lu metti metti nëbb ko bu ko kenn xam. Soo ko defee day li ngay wut ci am njàng danga ko am. Yemul foofu. Cheikh Ahmadou Bamba ku bëgg excellence la, daf ni kon dangay raw say morom. Dénkaane bii mu lay dénk, soo ko defee li ngay wut ci xam-xam danga ko am, waaye danga raw say morom. Wa taalul jiila. Loolu mooy bayit bu njëkk bi. Ba ca topp mooy laa tuksiri shakwa fakun mutajallida xatta yadunna annaasu annaka munam. Bul bari looy jàmbat, góorgóorlu rek ba nit ñi buñ la gisee sax yow dañ yaakaar ni Yàlla mu wàcc sa kaw ay xéewal, jeexloo dara. Shakwa mënul ñàkk, waaye leen def ni Bul bëri looy jàmbat, bul nekk foo toog ne wax ne ah man de sama wet gi, sama bopp bi, sama bor yi, sama nangam ji, sama nangam ji, di jàmbat rek. Sëñ bi nee na yow miy jàng bul def loolu. Ñetteelu bayit bi mu ni fal ilmu laa yu'ta liman yaxsha tawan bal rabbuna abdan saburan yulhim. Mu ne xam-xam ku xiif du ko am, ku ragal xiif du ko am, comme tureto yeeg looyeen yeeg sila sila yi, déedéet. Nee na ku ragal xiif du am xam-xam. Yàlla suñ borom bi jaam bu mën a muñ moom lay sol xam-xam. Kon danañ ci déggee ni xam-xam ndekete mën ngaa jàng bay bëgg a dee ci doo ko am bu la Yàlla dimbaliwul, ndax yulhimu la wax mooy sol. Kon yow miy jàng bul ragal xiif, ndax ku ragal xiif du am xam-xam. Yàlla suñ borom bi ku mën a muñ, ku ñime xiif moom lay jox xam-xam. Mu teg ca ni ko daawim ala darsi al ulumi mutalia yaa wayxa timsin li tawaayate jam-jam. Mu ni saxal ci njàng mi, saxal ci njàng mi, xam-xam boo mën a jàng itam na nga ko jàng nag. Kon sëñ Tuubaa nekkul woon koo xam day wax ni na nga jàng fiq rek yam ca, wala nga jàng xadis rek yam ca, wala nga jàng balaaxa yam ca, wala nga jàng naxwu yam ca, waaye loo man ci xam-xam yi na nga ko jàng. Ulum la wax. Yemul foofu, bul yam ci njàng mi, del gëstu, del gëstu di yër. Mu ni acam xale bu ndaw boo xam ni mi ngi toll ci digg dooleem, xiif tax ba buy wax mu mel ni koo xam ne dafa nos wala koo xam ne dafa dotam, li muy wax kenn du ko xam. Acam kon ndekete nit ki warul ragal xiif ba mu feeñ ci waxam, wala mu feeñ ci jëfam, wala mu feeñ ci ni muy doxe. Mu teg ca ni laa tastaxil bi rizq id Rabbul wara mutakaffilun rizq alladi yataallam. Bul sonal sa bopp ci wut wërsëg, yow mi jàng, bul sonal sa bopp ci wut wërsëg, ndax Yàlla suñ borom bi moom mooy garantiru wërsëgu ki nga xam day jàng. Kon képp kuy jàng rek bu ragal ñàkk, xamal ni Yàlla li nga war a am dana la ko jox, moo ko garanti. Sëñ Tuubaa nag mooy wax ci sëñ Tuubaa yoo xam du caaxaan, moo ko Alxuraan ñooyam. Kon xale yi jàng léegi nañ ci dégg ni dina metti, waaye bu tax ñu daw wala ñu xaddi, ndax lu yàgg-yàgg rek Yàlla suñu borom mi nga xam ni mooy joxe wërsëg dana leen jox seen wàll ci seen wërsëg. Bu loolu jàllee nag, loolu mooy li nga xam ni moo jëm ci diggante kiy jàng ak boppam. Léegi nag mu ñëw ci diggante kiy jàng ak nit ñi, dinaa si ñëw, ndax sëñ bi fii ñetti relation la définir, muy relation intrapersonnelle, muy nit ki ci jëmmi boppam, ak relation horizontale, nit ki ak ñi mu nekkal, ak relation verticale, muy nit ki ak Yàlla suñu borom. Mu ñëw kon ci nit ki digganteem ak ñi mu dëkkal, digganteem ak Yàlla plutôt d'abord. Mu ni waxsha al ilaha li diinihi mutaxaafida id la yanaalu al ilma aasin mujrim. Na nga ragal Yàlla, Yow mi jàng, ragal Yàlla, nga sàmm diine Yàlla ji. Ragalal Yàlla, sàmmul diine ji. Boo waree julli, jullil. Boo waree woor, wooral. Boo waree def beneen obligation boo xam ni du la wàcc, na nga def obligation boobu. Mu ne ndaxte nag kuy mooy Yàlla, nekk ab saay-saay, du am xam-xam. Is la yanaalul ilma aasin mujrim. Kuy mooy Yàlla, nekk ab saay-saay, du am xam-xam. Sëñ Tuubaa moo ko wax. Mu teg ca yi nga xam ne day nekk ab gàllankoor ci ñu bëree bëri, mu ni naa il kawaa'iba wal gawaaniya wa'tazil in tadnu minha, way wi moo tax min radan la taslam. Mu ni xale yu jigéen yu ndaw yi nga xam ni dañoo rafet, sori leen, soril xale yu jigéen yi. Jeune femme yi itam, muy jigéen ñi nga xam ni dañu musoon a am jëkkër waaye dese ndaw ba léegi itam, yaay itam sori leen, beru leen sax. Buñ nekkee fi yow, demal nga toogi fële, ndaxte nag ku leen jige moom, boo yeexee doo mucc ci alkande, boo yeexee danañ la alak, danañ ci dellu si. Mu teg ca ci bu mujj bi, mu ni laa tashtari dunya bi uxra yaa fata man baa nuuran bi duja fa sayandam. Bul jaay sa alaxira jënde ko àdduna. Bul jaay sa alaxira jënde ko àdduna. Bul jaay sa alaxira jënde ko àdduna. Ndax ku ko def day mi ngi mel ni dangaa yoroon ak lumière, jaay ko jënde ko ak lëndëm. Ca loolu ku ko def danga ko réccu. Damay faral di wax ni mi ngi mel ni tey ñu nekk wax set, wax set wu lëndëm këriis, ngelaw li bari, taw bi bari, nga yore benn lampe torche boo xam ni boo ko taalee mu mën a dem 1 kilomètre. Benn waaye ni la: "Waaye doo ma jaay sa torche bi? Ah, 1000 francs de mën naa ko ci fekk 500 francs nga ko jënde woon." Nga ni ko ankay, daal di koy jox torche bi, jël 1000 francs yi. Nooy def? Donc kooku dafa mel ni jaay na leer jënde ko ak lëndëm, ci misaal bu gàtt gàtt, waaye gën na sori lool. Bu fekkente ni yaa ngi seetaan film, ñu nodd, nga ne: "Ah, damay xaar ba film bi jeex ma door dem julli ji." Jaay nga sa àllaaxira jënde ko àdduna. Su fekkee da ngay seetaan match, match bi neex lool, nga ni damay xaar ba match bi jeex ma door a dem julli. Am na ñoo xam sax du julli jeex. Ku ko def itam jaay nga sa àllaaxira jënde ko àdduna. Kon mën nañ jox ay exemple yu bëree bëri ci la tashtari dunya bi uxra, ndax exemple yi bëri na lool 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 lool. Kon lii mooy xasida gi, noonu lañ ko mën a tekkee. Léegi nag ñu jéem ko analyser. Xasida gi lan lay wax? Seetlu leen waxin bi. Juróom-ñetti bayit la. Bayit bu nekk benn mu am impératif amru wala mu am défense nahyu, ca da koy jaawatle, day wax ni defal, bàyyil, defal, bàyyil, defal, bàyyil. Juróom-ñetti bayit yi benn rek moo ko ci amut, mooy ñetteel bi, fal ilmu la yu'ta liman yaxsha. Yi ci des yépp al amru wa nahyu la, ca da koy jaawatle.
Mbindin wu doy waar la. Fekkonte ne temps bi may nañ ko ba njàngat ko, danga gis ni kii keneen ku dul Cheikh Ahmadou Bamba mënoo ko bind. Keneen ku dul Cheikh Ahmadou Bamba mënoo ko bind boo jàngatee li ci nekk. Donc lan la sëñ bi di wax? Buñ demee ci analyse bi, mooy sëñ bi dafay dënk maam Thierno. Maam Thierno, buñ jàppee ni moom la ko bind, dañuy jàpp ni itam, parce que boo leen déggee wax ji, naa il kawaiba wal gawaaniya, loolu kenn du ko wax xale, wala déet? Laa tastaqil bi rizq, loolu kenn du ko wax xale. Kon ku jëm mag la, ku nekk ci buntu àdduna, am ay soxla, waaye war a dem mot li njànge, kooku la koy wax. Lan lay wax? Ba ci njëkk, conseil bi nga xam ne moom la ko njëkk a wax mooy ni as-sabru, mooy muñ. Muñ, muñal li la dal, li lay metti, bu ko wax kenn, bu ko kenn xam. Ndax sàkku xam-xam ak coona ñoo ànd. Ñun ñëpp jaar nañ ci daara yi, ñu ci gën a bari ñi toog fii jaar nañ daara. Bu fekkente ni nag kon Yàlla mayu la nga mën a muñ, doo dem fenn. Kon li nga xam ni moom la ko njëkk a sant ca ndigal la, kun la jëfandikoo, mooy muñal, nëbbal li la dal. Moo xam ay mitit la, moo xam ay coono la, moo xam ñàkk la, nanga ko nëbb. Boo ko defee da nga am xam-xam. Non seulement di nga am xam-xam, waaye da nga raw say morom. Ku raw Ceerno? Kan moo raw Ceerno ci jamono? Ku du Cheikh Amadou Bamba rawoo. Kon bu fekkante ni Ceerno lañ ko doon wax, kon maam Ceerno am na li nga xam ne moo ko taxoon a jóg, ca itam raw na ay moroomam. Ba ca des mooy ni sàmmal sa ndoxum kanam, mooy sa dignité, sàmm ko. Loolu mooy lan? Mooy nit ki dafa war am personnalité, dafa war am dignité, dafa war am respect de soi. Lu la dal ñépp xam ko, waa dëkk bi siiw, siiw ci dëkk bi, fi ñu toll ñu naa ah diw de moom nangam ak nangam. Looloo tax kon mu ne ko laa tuksiri shakwa, njàmbat xëy na mënu ñàkk sous forme d'information. Par exemple, yow mi nga xam da ngay liggéey, boo mënul dem école jàngale ji wala nga dem fa ngay liggéeyee, mën nga wax sa patron ni ko tey de damaa feebar, wala bokk nga wax ko ngant bi nga xam ne mënoo tax ba nga dem def sa liggéey. Waaye nag li bon mooy foo toog rek, comme ni ma ko doon waxee léegi, sama bëñ bi day metti, sama bopp bi day metti, man de mënumaa nelaw, sama wet gi, sama tànk yi, sama biir bi, sama ginnaaw gi, di jàmbat rek, alors que yaa ngi dem di doxi faji say soxla. Xooloo ñee tëdd hôpital, waxuma sax ñi nekk ci seen bàmmeel, xooloo ñi nga xam ne ñoo nekk hôpital, wala ñi nga xamee ni si ñoom dañu làggi wala am ay cër yu manqué. Yow li nga man mënul, li nga man ñoom genn wàll gi sax mënuñu ko, waaye foo toog di jàmbat rek. Kon nit ki dafa war a am dignité, dafa war a am respect ci boppam. Donc lu la man di dal, loo ñàkk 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 ñàkk, loo am ay soxla soxla, loo ko bërile, melal ni koo xam ne yow Yàlla dafa wàcc ay xéewal yu dul jeex. Fakun mutajallida Xatta yadunna annaasu annaka mun'amu, yaani anzala Allahu alayka ni'aman. Yàlla dafa wàcce ci ay xéewal yu bëree bëri. Loolu mooy respect de soi, loolu mooy dignité. Te sax nag bokk na ci sant Yàlla ci lim la may ci wér-gi-yaram, ci ak tal, ci ak man, nga wone ni yow mii kat li la Yàlla may mérité woo nga ko, ndax am na ku nekk fee koo xamee ni si li nga man mënu ko, li nga am amu ko. Ca boo demee gor la du jàmbat, gor du jàmbat. Kon gor day gore, loolu la sëñ bi di wax fii. Ba ca topp mooy ni ragal xiif, ragal xiif mag sax waru ko def, rawatina xale boo xam ni dafa toll ci digg dooleem. Bokk na ci yar gi nga xamee ni si lañuy yar bakkan, mutasawifoona yar ñi yar bakkan seen bakkan, duñ lekk lu bari, duñu naan lu bari, duñu nelaw lu bari. Te bokk na ci itam yar gi nga xam ni moom la Yàlla di yar doomu aadama yi, rawat na jullit yi, mu leen di woorloo. Kon xiif warul tax nit ki ñàkk sagoom ba bu waxee ñu xam ko, bu doxee ñu xam ko. Mboolem ñiy jàng, amul ku nekk ca daara ja di jàng ci xiifuloo, maruloo, raflewuloo, bariwul bokk. Damay faral di nettali benn histoire boo xam ne maa ngi ko dégg ci xalifa Laayeen bi, xalifa, pardon, dama jum, xalifa waa Njaasaan, waa Njaasaan, waa Kunte yi. Yaakaar naa ba mu làqoog léegi ñaar ba ñetti xalifa ñëw nañ fi. Nee na ñoom biñ nekkee Mauritanie di jàng, daanañ dem ba duñ am luñ lekk. Nee na ñuy wër ci kër yi di yelwaan, amuñu lenn luñ leen mën a sarax lu ñuy lekk lu dul am pepp. Déglu leen bu baax. Nee na ñoom biñ nekkee Mauritanie doon jàng, daanañ dem xiif ba duñ am luñ lekk, ñu dugg ci kër yi di yelwaan. Nee na ñu sarax leen pepp. Nee na pepp moomu moom lañ daan jël di ko baxal bam ñor, ñu di ko lekk, du ànd ak dara. Waaye fan la mujj? Dem na ba nekk xalifa Njaasaan, nekk borom barke. Kon xam-xam ak tumuranke ñoo ànd, xam-xam ak xiif ñoo ànd, xam-xam ak mar ñoo ànd, xam-xam ak rafle ñoo ànd. Lii rek doyoon na ci xale yi jàng, rawat na ñi nekk université di grève, di taal ay pneu, ku toj ay kii ngir ay bourse yoo xam ne dafa yéex a ñëw. Ci fekk ñoom am nañ benn resto bu ñuy lekke, donte dañuy fay 150 francs la ñuy fay, xaw ma bu changé wul, moom lañ daan fay 125, voilà. Nga jënd plat, am nga foo mën a jënde. Waaye bourse yu retardé, dëgg la, seen àq la, nga génn taal ay pneu, toj ay biis. Yaakaar naa kooku bu nekkoon ci xaal bi nga xam ni moom la xalifa boobu nekkoon ci Mauritanie, xiif bay yelwaan, ñu koy sarax pepp, amul lu mu ko mën a def lu dul baxal ko wëlbati ko di ko lekk. Kon sëriñ bi wax ju am maanaa la wax fii. Mu teg ca ni lii la ñu tuddee argumentation. Argumentation boo koy def, da ngay def thèse. Boo defee thèse ba pare, nga indi ay argument, indi ay exemple. Bi mu leen ne waroo ragal xiif yow miy jàng ba tax nga mel ni ku dotam wala koo xam ni mënul wax, daf ci teg ni Al ilmu la yu'ta liman yaxsha tawat. Képp koo xam ne dangaa ragal xiif, c'est boo nga dem bañ jàngi. Képp koo xam dangaa ragal xiif, c'est boo nga dem bañ jàngi. Am na sama benn mbokk boo xam ne mi ngi dëkk fee ci booru Géewul, ñoo bokkoon nekk ministère de l'Éducation nationale. Nee na dañ ko jëlee seen dëkk Géewul, yóbbu ko Saint-Louis, muy jàng foofu, ci koo xam ne sax di seen mbokk mu leen xaw a jege, waaye xaritu famille bi la. Nee na kër gi nga xam ne foofu lañ dal foofu ci Njolofeen, fekk moom mi ngi jàng dégol. Boroom kër gi dafa xaw a nekk ku xaw a sàggan, dana toog 3 fan jox soxna si dépense. Nee na moom toog na 2 fan lekkut. Saa bu xëyee dem jàngi, bu ñëwee du añ du reer. Nee na mu am un jour mu jàngi, ci troisième jour bi mu ñëw, boroom kër gi nekku fi, soxna si nekku fi, mu dugg ci waañ wi. Nee na mi ngi fekk benn cin boo xam ni xooñ bi ci nekkoon noonu, ndox miñ ci defoon am na 3 fan. Waaye comme xiif mi ngi koy bëgg a rey ci amul pexe, nee na mu tuur ndox mi nga xam ni moo nekkoon ci cin li. Nee na tibb ci loxoom ci xooñ ji nga xam ne léegi sax daanaka dafa xaw a tax. Nee na mu tibb ko sex, tibbaat sex. Nee na ñaari yoon la ko def rek dafa wàcc. Imagine kuy jàng lu nekk daj na ko, dem ba amoo loo lekk, amoo foo mën a yelwaane ji, amoo foo mën a ñaane. Cin boo xamee ni si am na fa 3 fan, ndox bañ ca defoon nga raxas bi yomb, nga tuur ko, jël xooñ bi di ko lekk ndax amoo pexe. Waaye kooku mooy wax noonu de, dem na ba nekk professeur, di liggéey ministère de l'Éducation nationale, nekk fa intendant. Kon yaakaar naa xiif boobu mu doon xiif, muñ ngoo mu doon muñ, amal na ko njariñ. Kon noonu la demee. Mu ni nag yow mi nga xam ne yaay jàng, del dëkkee jàng guddeeg bëccëg, subaak ngoon. Bul yam ci benn xam-xam dong. Loo mën a jàng ci xeeti xam-xam, jàng ko, ndax ëllëg dina la amal njëriñ. Xëy na bu njëkk jamono am na fu mu toll woon foo xam ne mag ñi daaw ñu bëgg seen doom dugg école jàng tubaab, ndax ay tubaab yu xonq ñoo fi nekkoon wala ay tubaab yu ñuul ñoo xam ne xamuñu ci diine dara wala diine intéressé wu leen. Waaye tey boo demee école yi, ña fay jàngale ñoo ñii ñeene am. Am na sax ay mbàkke mbàkke yu fay jàngale ak i busa busa. Kon école bu njëkk ba nekkatu ko école léegi. Kon ki nga xam ni mënul jàng daara xëy na, wala choix am mooy mu dem jàngi école française bi, na dem jàngi ko, waaye bu mu sàggane diineem. Ca léegi boo seetee, am na ñoo xam ni ci école française bi lañ nekk, waaye kenn rawu leen ci seen diine. Lépp lu ñu war a xam ci seen diine mu nekk ay obligation personnelle, jàng nañ ko, fexe nañ ba xam ko, ci sax ñoo koy gën a dégg. Ah, kenn ci ñi nga xam ni Cheikh Ahmadou Bamba dina leen faral di tudd ci boroom xam-xam yi, muy Ghazali. Boo demee ci Ihya Ulumuddin, nee na jàng xisaab muy mathématique fardu kifaaya la, n'est-ce pas? Ndax nee na boo jàngul mathématique Am na yoo xam ne doo ko mën a, maanaam bu miraas teewee, nan nga séddale miraas bi fekkee xamoo ci dara mathématique? Nee na ngir loolu rek jar na ñu dem jàngi mathématique. Nee na itam jàng tibb, muy médecine, war na, ndax jàng médecine day tax nga mën a faj doomu aadama yi. Doomu aadama feebar nga faj ko, est-ce que aw yiw nekku ci? Ankay. Nee na itam war nañoo dem jàngi agriculture, muy ziraa, ndax ziraa mooy tax nga mun a, boo ko jàngee day tax nga mun a développer mbay mi. Kon ñett yi nee na buñ jàngee yi nga xamee ni si mooy suñu fardu kifaaya, mooy suñu fardu ayni ba pare, war nañ ko jàng ndax fardu kifaaya la. Boo demee ci Maxaaliqu Niiraan, Cheikh Bamba mu ngi fay wax ni xam-xam dafa am ñeenti fonction, ñeenti fonction. Xam-xam dafa am ñeenti fonction. Fonction ba ca njëkk mooy alxuruj min ad-dalal, ba ca topp mooy ixyaul ulum, ba ca topp mooy nafu al xalq, ba ca topp mooy al amalu bil maalum. Ñeent yi la fonction moom la xam-xamam. Fonction bu njëkk bi mooy, nee na mooy boo jàngee danga war a denc ak réer, waratoo def jëfi ku réer, waratoo wax waxi ku réer, waratoo doxalin doxalinu ku réer. Benn exemple daanaa ko ci faral di joxe, mooy médecin bi nga xam ni dafa jàng ni cigarette boo koy tox daf lay lor, day mën na sax joxe cancer. Moom jàng na loolu, xam loolu, ba wëlbati ko di tox. Est-ce que médecin boobu génn na min ad-dalal, xaraja min ad-dalal? Day mel ni kon li sëñ bi wax dégg ko. Naka noonu ki nga xam dafa jàng xam-xam ba pare, bu julli jotee du julli, bu woor jotee du woor, ba pare di mooy Yàlla, kooku itam lam yaxruj min ad-dalal. Ba ca topp mooy nafal xalq, mooy jariñ bindee fii. Xam-xam boo ko amee danga war a jariñ bindee fi. Bu dee ci université ñu ngi koy tuddee service à la communauté. Lii may def nii tey, bu doon ci université ñoo ngi koy tuddee service à la communauté. Waaye jariñ mbindeef fi yaatu na, yaatu na. Ki xamul diineem nga xamal ko ko, donte sax nu ñuy jàppe nga ko xamal, jariñ nga ko. Bu dee ci wàllu diine, médecin vétérinaire bi nga xam dafa jàng nan la ñuy faje mala yi bu ñu feebaree, kooku mi ngi jëriñ mbindeef yi, ndax mala yi ci mbindeef yi lañ bokk, wala déet? Kon naful xalq bi Cheikh Ahmad Bamba di wax dafa dugg ci loolu. Ba ca des mooy ixyaul ulum, mooy dundal xam-xam. Dundal xam-xam lu yaatoo yaatu la. Toog di jàngale ca la bokk, bind ay téere yi ñuy jàngee ca la bokk, sanc ay daara yi ñuy jàngee ca la bokk, maye ay bourse ñuy ca la bokk. Ki nga xam ne sax dafa am li ñu tuddee ndey daara, benn taalibe bu nekk ci daara ja di jàng, bisu set mu tibbal ko, kooku mi ngi def ixyaul ulum, parce que mi ngi dimbali kuy jàng, ca kuy jàng yaa ngi dundal xam-xam. Kon lu yaatoo yaatu la. Ba ca des mooy al amalu bil maalum. Xam-xam du benn trophée, du benn chaîne or bu ñuy teg ci denc ci armoire. Xam-xam dafa war a feeñ ci jëf. Buñ nee diw am na xam-xam, war naa feeñ ci jëfam moom, war na feeñ ci waxam, rawatina njëriñ li nga xam ni moom lay jëriñ doomu aadama yi.
Kon al amalu bil maalum, loolu ci la bokk. Sëñ bi bi mu jógee foofu ni kon na nga sax di jàng, di yër, di gëstu xam-xam boo mën a jàng. Mu wëlbati ko nag ni sak wut wërsëg bu mu dox sa digganteeg nga dem jàngi. Ñu bëree bëri da nga leen dégg ñu naan: "Ah, man dey paa bi dafa xaw a nekk mag, sama yaay nekk mag, man maay taawu kër gi, moo tax ma bàyyi jàngi dem liggéey." Bari naa lu ma koy dégg. Am ñoo xam itam léeg-léeg dañ naa: "Ah, jamono ji fi mu toll nii njàng mi amul njariñ, da ngay jàng ba pare doo am diplôme waaye doo liggéey." Wut liggéey ak wut diplôme, lu gën a yomb? Yaakaar naa wut liggéey moo gën a yomb wut diplôme. Ca li wolof yi wax rek, ku yàgg ca teen ba baak fekk la fa. Jàngal, am xam-xam, am say diplôme, incha Allahu Yàlla dina ubbi bunt bés nga liggéey. Ñu bari itam léegi ñi ngi bàyyi njàngum cosaan mi, njàngum daara yi, ne njàng alxuraan dafa metti, njàngum xam-xam mi dafa metti, bàyyi majalis bi, dem ci école yi. Ñun ñëpp mënuñu nekk ay fonctionnaire, ñun ñëpp mënuñu nekk ay médecin, ñun ñëpp mënuñu nekk ay journaliste, waaye ñun ñëpp mënuñu nekk ay maçon. Réew mi pour mu dox, ñii dañuy nekk fii, ñii nekk fii, ñii nekk fii. Ki yore tey télévision bi, li muy def ni man mënuma ko, parce que lii la jàng, lii mooy liggéeyam. Kon daa war a nekk fii, man ma toog fii di wax. Naka noonu ñeneen ñi nga xam ne ñi nga nekk hôpital yi, ñi nekk Senelec, ñi nekk feneen ak feneen. Kon réew la koy doxal mooy xam-xam yu bari, yu varié, ak ay compétences yu bëree bëri, li ñuy tuddee ressources humaines. Réew mu la gën a dox moo la ëpp ressources humaines. Chine, 1978 yàggut, avant Deng Xiaoping di ñëw, mook Sénégal ñoo yemoon. Ri Chine tey amoo dëkk boo koy tëkkaleel. États-Unis sax mi leen di raw, dem na ba tolloog ñoom. Léegi Chine mi ngi raw États-Unis ndax dañu fonk xam-xam. Japon, la même chose. Boo demee ci Corée du Sud, la même chose. Ñun ba ñu am indépendance ci 1960, Corée du Sud ak ñun ñoo tolloo woon, waaye ñoom ñooy defar portable yi nga xam ñun ñoo koy jënd. Leen ko may mooy xam-xam. Du xam-xamu diine dong nag, xam-xam yu bëree bëri lañ ci am. Kon xam naa waxtu bi dafa mel ni mi ngi bëgg a kii. La ca topp mooy ni dafa ñëw nag mu ni ko: ragalal Yàlla, sàmmal ko diine ji. Ragalal Yàlla, sàmm diine Yàlla ji. Sëñ bi toujours da koy wax, nee na xam-xam bu jurul ragal Yàlla tuddatul xam-xam. Boo demee ci Masaalikul Jinaan, inna alladi lam yaxsha rabbal alamin wala rabbal wara fa laysa bi aalimin walaw afnal funun. Loo bari xam-xam, jàngal lu nekk, amal doctorat, amal lu nekk, boo ragalul Yàlla amoo xam-xam. Kon ragal Yàlla mooy fondement wu xam-xam, mooy cosaanu xam-xam. Ragal ko, sàmm diine ji. Sàmm diine mooy lan? La la diine digal nga def ko, lam la tere nga bàyyi ko. Ndaxte nag Yàlla suñ boroom di jox xam-xam koo xam ne day moy, nekkub saay-saay. Kon loolu itam ñiy jàng xam-xam war nañ ci bàyyi xel. Moo xam ci école française bi lañ nekk, ci école arabe bi lañ nekk, wala ci daara ji lañ nekk.
Nañ xam ne xam-xam àndut ak mooy Yàlla, sàkku xam-xam àndut ak mooy Yàlla. La ca des mooy ni yow xale bu góor bi, moytul jigéen ñi. Ñaari xeetu jigéen ñi nag: xale yu jigéen ñi nga xam ne dañu toll ci seen ndaw, ku leen gis bëgg leen, rafet lool kaar, ak jigéen ñi nga xamee ni si demoon nañ sëy ba ñëw, ñoo nañu tudde rawaan yi. Ñaar ñii moytu leen, sori leen. Boo ko deful rek, boo yeexee ci alkane nga jëm. Yaakaar naa léegi exemple lii tey la gën a feeñ. Gis nga ay président yu bëree bëree bëri yoo xam ni jigéen yàq na leen, yàq na leen seen dara. Du ma tudd Yuusufa, xam ngeen xissa bi, surat Yuusufa, ñëpp jàng nañ ko. Jigéen yóbbu na ko kaso, ca yonent la. Bill Clinton, président États-Unis la woon, dégg ngeen ko, mook Monica, xale bu jigéen bi nga xam da doon liggéey ci Maison Blanche. Bill Clinton dem na ba ñuy déposer benn mémorandum yu mel noonu, impeachment lañ koy wax en anglais, pour ni moom nañ ko daaneel ndax dafa joteeg benn xale bu jigéen. Bu yàggul fii ci France, Dominique Kahn, nga xam ni mi ngi nekkoon ancien premier, mi ngi nekkoon ministre des finances, yaakaar naa nekkoon sax Banque mondiale, xaw ma FMI, ki gën a am xam-xam ci économie ci France. Français yaakaar ko lool, mu waroon dem élection. Xam nga lu ko dal? Dafa dem fële États-Unis, dal ci benn hôtel, gis fa benn jigéen, benn Guinéen buy liggéey ci hôtel bi, moo doon ko jéem a sàkku ci li ñu wax. Foofu la doxee ñàkk. Kon li sëñ bi wax fii lu ñu mën a dégg la: xale bu góor moytul xale yu jigéen yi, mag ñi moytul xale yu jigéen yi, ndax boo ko deful day mën na am musiba dal la. Boo demee ci Masaalikul Jinaan sax, daf lay wax ni la bu Hind ak ay moroomam nekkee fii ci vallée bii, yow demal ci vallée bële, mu dox wala dox seen diggante. Ndax jamono moo tëddeen léegi, ñu bëree bëri ñu ngi leen di jiñ ay viol, maanaam sax defuñu ko. Kon sori jigéen ñi bokk na ci li nga xam ni sëñ bi mi ngi ko doon digle. Ba ca mujj nag mooy ni bu la dara jaral jaay sa àllaaxira jënde ko àdduna, boo ko defee rek di nga ko rëcc. Xam naa kon comme temps bi raw nañ, yan jikko lañ mën a génne ci xasida bi fi ñu toll nii? Yan jikko loo xam ni jikkoy lislaam la? Ba ca njëkk mooy lan? As-sabru, mooy muñ. Muñ, boo demee ci mutasawifoon yi, yaakaar naa sax maqaama la, wala de sëñ bi ma ni muñ boo demee sax maqaama la. Boo demee ci al-Qushayri, ci maqaamaat ci la ko boole. Ay sal al-Qushayriya, yaakaar naa bu fekkee juumuma, ma nga fa albaabu alxaamisa achara, xaw ma yu mel noonu, fa la nekk. Boo demee mi ngi ko boole ci maqaamaat yi. Waaw, muñ kon mooy bi nga xam ni moom lañ war a njëkk a jàng ci xasida bi, muñ. Ba ca teg mooy dogu, al azm, détermination. Ndax boo amul détermination, mën naa am fa nga bëgg sa njàng egg fa, doo fa egg. Waaye itam sàmm sa dignité, cultiver sa personnalité, am respect ci respect de soi, bokk na ci li nga xam ne mën nañ ci jàng. Ndax bu fekkente ni doomu aadama bi Am na lu koy metti, am na lu mu manqué, waaye kenn mënu ko xam ci moom, du ci jëfam, du ci waxam. Kooku am na dignité. Te dignité bu ko nit ki ñàkkee rek, daanaka ñàkk na boppam. Ba ci topp mooy ni sëñ bi dafa soññee sàkku xam-xam. Baatu xam-xam, al ilmu ak yu mel ni moom, lu gàtt-gàtt ñëw na juróomi yoon ci texte bi, amul beneen baat bu ñëw lool. Ñëw na fa mutaallimu, ñëw na fa al ilmu, ñëw na fa al ulum, ñëw na fa yataallam. Benn baat boobu rek la baamtu juróom ba juróom benn yoon ci texte bi, amul beneen baat bu mu baamtoo noonu. Kon soññe xam-xam, sàkku xam-xam, xër ci, def ko muy sa yitte, bokk na ci jikko yi nga xam ni war nañ ko mën a jëlee ci kii bi. Ba ca des mooy tawakkul, mooy wàkkirlu. Xam ni kat sa wërsëg Yàlla moo ko yor, sa wërsëg Yàlla moo ko yor, foo man di nekk dana la fa fekk. Sabablu nag kenn bañu ko. Sabablu, sëñ bi da koy wax, mooy kasbul xalaal. Al kasbu bokk na ci jikko yi nga xamee ni si jikkoy murit la, mooy liggéey. Kon sëriñ bi waxul kenn bu liggéey, waxul kenn yaafuusal, waaye nag la ngay def itam na nga gëm ni nag loo man di def itam bu sottee Yàlla la, ndax Yàlla mooy joxe wërsëg, du keneen. Kon laa tastaxil bi rizq. Ba ci topp mooy ni ragal Yàlla. Ab jullit dafa war a ragal Yàlla, rawatina jullit bu am xam-xam. Xam-xam la mu war a jur mooy ragal Yàlla. Bu jurul ragal Yàlla rek, daanaka mën nañoo xam ni neen la. Beneen bi nga xam ni mën nañ ko si topp mooy ni dañu war a sax ci jaamu Yàlla. Ragal Yàlla bokkut ak jaamu Yàlla. Am na ñuy jaamu Yàlla waaye ragaluñ Yàlla. Kon ñaar yu bokkul la. Kon jullit bi dafa war ragal Yàlla ci jaamu gi nga xam ne ci lay jaamu Yàlla. Mooy Yàlla dafa rëdd ay rëddam, ni ko yamal fii, fam ko yamloo na fa yam, ni ko defal lii, lam ko digal na ko def, ni ko bàyyi lii, lam ko bàyyiloo na ko bàyyi. Ba ca topp mooy ni mooy li ñu tuddee al iffatu, mooy ñoŋal sa der, ñoŋal sa bakkan, ñoŋal sa diine. Kenn du la tuumaal ci dara, rawatina tuuma joo xam day jóge ci jigéen. Loole dañ ko jàng ci li. Ba ca des mooy ni az-zuhdu, mooy dëddu àdduna, mooy bi ci mujj. Dëddu àdduna bokk na ci jikko yi nga xam ni mutasawifoon yi mooy seen arme, mooy seen arme, moom dañuy jëfandikoo az-zuhdu. Ndax boo amee zuhdu rek, boo dëddoo àdduna rek, li ci des yëpp day yomb. Daana dégg sëñ Sàmba yi di ko wax ni radiyallahu anhu, rahmatullah alayhi, daana wax ni yii nashhad la ko daan tënke, mooy annuunu wa shiin wal haau wa daalu. Ñeent yi boo leen notee mucc nga, waaye buñ la notee yow yàqu nga. Mooy ñeent yi mooy bakkan, mooy nafs, sa bakkan. Nit ki dafa war a not bakkanam ba nga xamee ni fas bi ñu tàggat foo ko jëm loo mu jëm fa, noonu nga war a def sa bakkan. Mel da ngay def ak nos di ko womat. Loolu mooy nuun bi. Siin bi mooy as seytaan. Seytaan bu mënalee doomu aadama dara rek, dafa fekk doomu aadama yi topp bakkanam. Waaye boo notee sa bakkan, am xam-xam, Ragal Yàlla, seytaane mun la jaar fenn. Ba ca topp nag, ca moo gën a bari lu muy lore lool, mooy xaa bi, mooy alhawa, mooy bànneex. Nit ñi léegi seen bànneex rek lañ topp. Xam nga bànneex ak bakkan nag ñoo ànd ñoom. Ba ca mujj nag mooy ad-dunya, mooy àdduna. Kon ñeenti nashhad an nafs wa sheytaanu wal hawa wa dunya, ñeenti yi képp ku bëgg a mucc ci àdduna, ku bëgg a def zuhdu, war nga xeex ak ñoom ba not leen. Boo xeexut ak ñoom not leen, ñoom ñu not la, ca bu ñu notee nga yàqu. Bakkan, seytaane, bànneex, àdduna. Kon moom la sëñ bi tënk ci bayit bu mujj bi ne laa tashtari dunya bi uxra ya fata man baa nuuran bi duja fa sayandam. Ndax ku.